Ok, ne ko ci bori Macky Sall yi kenn du ko tudd ci réew mi daal. Sénégal daal, lu coow li mën a neex neex neex, non, bori Macky Sall yi da nga ko fiy bàyyi. Waa APR laa gis ginnaaw bi Ousmane Sonko defee déclaration, maanaam wax a wax a wax, li mu wax lépp intéressé wu leen, mais bori Macky Sall yi bi ko Ousmane Sonko tuddee, dafa mel ni waa APR seen rasu gi daa yàqu. Facebook bi, internet bi, foo tourné ña nga épinglé Baye Sonko, taf Baye Macky Sall ci suuf. Booba ngeen waroon a am jom bàyyi comme Sonko ngi ci kaw, Macky ngi ci suuf. Ba bu ngeen di monté seeni vidéo di ngeen jël Sonko taf ca kaw, Macky Sall ci suuf. Ngeen waroon a noppalu. Maanaam yéen yéen a fi amee bor te kenn du ko tudd. Maanaam yéen a fi bàyyi ay bor yoo xam ni maanaam Baye Sonko, waxuma la moom, waaye sëti Baye Sonko sax buñ doon doo réew mi dañ koy fay te kenn du tudd bor yi. Ginnaaw bi Baye Sonko waxee ba yeggal, maanaam ak li Ousmane Sonko wax lépp, la muy am am importance intéressé wul waa APR. Fa mu duggee ci bori Macky Sall, ca la coow li tàmbalee, ñu commencé tafaka partagé ka épinglé ba di wax la la saf nag. Waaw, comme wax ngeen di leen saf, man it xëy na man na war na maa mën a wax li ma saf ci fair play. A day leer rek, réew mi dañ koo bokk. Fii ku fi wax ñu tontu, ku fi wax am nañ sab tontu. Ousmane Sonko wax na, am ngeenub tontom, waaye ñu ne am nañ seenub tontu. Day leer rek. Li leen metti xam nañ ko de. Macky Sall la nekk ci réew mi, kilo suukar sax bu ko wàññee, foo jaar FMI dugal ci loxoom, maanaam ay bor. Ousmane Sonko ñëw jël réew mi, maanaam 2 at wala at ak lu teg wala 2 at la. Yow ñaata at lañ def ci pouvoir bi? Yow daal ma ko ci commentaire yi. Man lu ma ci xam, man ndax man ko ma dara. Man moom fi ne na yaakaar ku pouvoir kontaan continuer. Ah, man jërul sax may compter, xam naa 2050 sax doyut ci man. Nay dox rek, nay neex ay réew maa ngi neex di koro ñolle. Bori Macky Sall yi kenn du ko tudd ci réew mi. Ousmane Sonko bi mu faloog léegi lebul, lebluwul. Ba ne ñu commencé rey seen bopp, ku ne naan wala ma ngay dem FMI, ma ngay tourné benn. Waaye nee na Ousmane Sonko moom dalay voyagé léegi, fukki dërëm indiwu ko ci réew mi. Ma ne ko ndax màjjaala ko tax a jóg? Ndax da ngaa dox ci mbedd seen Ousmane Sonko taxaw taxaw ci mbedd yi naan fi sabilillah? Waa Ousmane Sonko ba mu faleeg léegi ma ngi tourné rek, fu ne mu dugg fa, waaye fukki dërëm indiwu ko ci réew mi. Ma ne ko bàyyi Sonko màjjaalul, day dox mbokk, waaye xam nga ne màjjaalul, nuriwul sax kuy màjjaal. Kii bu bëggee doxal dee doxal te loxob FMI du ci dugg, bor du ko jige. Ah, nu mu demee? Ceeb wàññeeku, diwlin wàññeeku, essence wàññeeku, gasoil wàññeeku ak la cay dem. Day leer rek, day leer rek, day leer. Dugal leen ko seenu kàng laa wax. Ceeb wàññiku, diw wàññiku, essence wàññiku ak la cay dem te FMI dugalul loxoom ci réew mi. Kon bori Macky Sall yi, Ousmane Sonko bu ko dee tudd, wax dëgg Yàlla da ko war a tudd ci fair play. Ginnaaw ba mu tuddee bori Macky Sall yi nag, commencé ngeen a dagg ay vidéo ka épinglé, fu ne ngeen dugal ko fa. Maanaam tinel yaa ngi neex di xumbuta dagan. Maanaam la ngeen dagg di ko dugal, yaakaar ne Baye Sonko ngeen ni saboté ka tuutal, fekk yéen a ngi rey seen bopp ci pet. Waaw, yéen a ngi rey seen bopp ci pet te bàyyiwu leen ci xel. Macky Sall moom, boo bëggee dégg-dëgg, ay bor moom, yow bor Macky bor baaxu maamam la. Ii, waxuma la Sénégalais, yow Sénégalais xam nga ne daa ñime bor. Sénégalais moom, boo bëggee dégg-dëgg, li Yàlla sàkk ci xeeti sénégalais ci gën a ñime bor. Day leer rek, ndax sénégalais moo ñimee yoreel doomu aadama yi bor ba doomu aadama yi ba mu sës, maanaam mu ne xaaral ma yoreel Yàlla sunu borom ay bor. Sénégal fii bari na ñoo xam ne koo ci fëgg liñ yoreel Yàlla ci ay bor. Parce que sénégalais rek ngay gis muy taxawaal heure julli jot, juma jane allah akbar, mu ne non, naa ko leb ba yegg kër ga. Dañuy leb sax Yàlla. Macky bi mu doone gone, bàyyam dugal ko ci daara ji ne ko jàng alxuraan, lu mu def dañu ko bàyyi leb naa ko ab xaalis laay wuti. Bi mu demee ba yor nguur gi ba jóge fi, maanaam retraité na, maanaam retraité politiquement, ma nga dem, ma nga nekk ca réewi naar ya, jël suñuy million di ko jox naar yi, ñu ko jàngal alifun baa un jiimun daalun xë un waawun saawun, ci la toll. Te ko ba ko bokk ko bàyyam jàngale ci joor gi, dañu ko bàyyi leb naa ko. Leb baaxu maam la, moom leb yëfam la moom Macky. Kon tey Baye Sonko bu toogee ci plateau télé yi tudd ay borom, waru leen a metti. Yéen bori Macky Sall fu ñu ko tudd da ngeen a war a sal xolle tàcc ci fair play, day leer. Vidéo bi ngeen épinglé nag dinaa ko teg, parce que seen bor yi duñ ko tudd. Seen bor yi moom, bu ngeen dëggee dégg dëgg, ñoom boo ko tuddee rek seen res yu yàq. APR bor Ok, foofu it bala maa ñëw ci bor yee, damay waxtaan ak Baye Mame Mbaye Niang mi nga xamante ne moom 200 millions la doon laaj. Baye Sonko ni ko fukk doo ko laal. Maanaam mu mel ni 200 millions yi juróom bu ne daa jur. Léegi ma ngay laaj 500 millions. Moom Baye Sonko sax da koo faf, nu ngay waxe sax, ignoré. Moom tuddatu ko sax. Maanaam Ousmane Sonko amatul sa temps. Ba tax na sa avocat yii, bu fekkee da nga leen a dig après le gagné du projet 50 millions, 50 millions luppe, ndax du ngeen gagné benn projet. 200 millions nga doon laaj, Sonko ni la fukk doo ko laal. Tey nga laal 500 millions. Man xëri dama naan la 15 doo ko laal. Dégg naa say ci rajo Kankang nag ñu ni yebal nga say avocat, ñoom ña ngay laaj 500 millions. Yow Mame Mbaye Niang, yow yaa bind wala yaa wax? Dese na maa leer nag. Ay leer yeeg ne Ousmane Sonko maa fi toll këram gi ne xaw ma fan neel nee leen njaboot gi ñu génn. Gan kër ngay wax yow? Kër gi cité kër góor gi wala man kër gan kër lay wax? Wala primature? Ñun benn kër lañ am de, day leer rek. Kër gi ci primature wala kër ga jafan cité kër góor gi? Ah, damay laaj yow, fan nga bëgg Sonko génn fa ak njabootam? Moom Mame Mbaye Niang nee na ma ngay demandé Sonko génn ak njabootam ndax daa soxla kër gi. Métti ko sa bàyyi jëndoon ma jëndoon ciment ak fer. Mame Mbaye Niang mi dama xanaa daa bokk Sonko ndey ak baay. Xanaa Sonko alale doon donte la yor? Damay laaj rek. Ma ne xanaa Ousmane Sonko alale doon donte la yor ba Mame Mbaye Niang moom xanaa bi ñuy miraas bàyyi Sonko moom daa bokkoon ci famille bi? Damay laaj rek. Maanaam fekk ponkal mu ni léegi nga tabax këram, yor fay njabootam ñu sell, macha Allah, doxuñu ci deal, doxuñu ci projet, Yàlla yenente alxuraan. Yow nga xëy wala maanaam ni Sonko man daal bori 2025 yi man à tout le man naa laa yoral 500 millions. Yow Mame Mbaye Niang moom léegi ma ngay réclamer, nee na Ousmane Sonko ko génneel sa njaboot yow. Ana jamanka xadi jamanka ci biti kër gi dama koo soxla, métti ko métti ko sa bàyyi tàpp biir gi. Ah, Mame Mbaye Niang am nga fit ba dee. Sëñ bi fukk doo ko laal. Barke yow mal xiyam, fukk doo ko laal. Bay Mame Mbaye Niang leer na. I ah, da ngaa banque ay laaj rek na xanaa yéen a banque. Maanaam politique Sénégal business lañ ko def. Duulal ma, ma porte la plainte, buñ demee ñu alamaan la, ma jël def sans poche, bu campagne jotee ma campagne. Maanaam politique bi business lañ ko def. Fal ma, ma dunde, ma dunde sa deret. Fal ma, ma dunde sa deret. Diffamé naa la wéy, dama la yóbbu ci yoon. Buñ demee bay juge génne, waaw, article yi génne, el yi génn, tëj la un mois, alamaan la. Alamaan jooju fu mu jëm? Man daal damaa waaru. Politique gu Sénégal business. Li Tyson doon naan sport business, waaye politique gu réew mi politique business. Ba tax na Baye Sonko bi mu dikkee ci bopp réew mi businessul, business luwul. Omar Sawit naa la ko dagaj, di nga jël sa wàll. Dégg naa say kàddu nga ni Ousmane Sonko yoonam nekkul ci la xew ci réew mi, Jomaay mooy manigancé réew mi, mooy tëj mooy tijji ba pare di ko xëpp Ousmane Sonko. Man la yow lu su yoon suñ xew yow? Dama lay laaj rek Omar Sow, yow suñ xew ak suñuy programme, suñ emploi du temps, lu sa yoon yow? Suñ programme, Omar Sow, lan moo ci sa yoon? Ousmane Sonko mi nga tilimaloon dim ba mu dand, tey moom nga ragg ba mu set tilimal Jomaay. Ñun laajuñu la suñ xew, sa yoon nekku. Programme Pastef nan la dugalul. Wax dëgg Yàlla, bàyyi ñoog suñu réew mii ñu doxal ko, xool doxal, maanaam ba leen ñu doxal daal, ba leen ñu doxal, dégg nga? Voilà, ok. Li Ousmane Sonko tudd ba tax na waa APR fi mu ne dafa mel ni Ousmane Sonko daal laal seen reeni xol, maanaam seen bor yi. Ah, yéen a fi ami bor moom, yéen ko yéen a fi ami bor moom. Lii de la waa APR di bañ a dégg.
Yéen ñëpp xam ngeen situation bi réew mi nekk, te dara waralu ko lu dul yorin gu ñaaw giñ ko yore woon, yorin goo xam ne dafa lalu woon ci tappale ak naxaate, te ñu yàggoon ko dénoncé ba ñuy nekk assemblée ak bi ñuy nekk opposition. Tey firnde yëpp feeñ ba Sénégalais yi gisal ko seen bopp, àdduna yëpp gis ko.
Waaw, léegi lii de la ñuy posté ak li Ousmane Sonko wax lépp. Man gis naa discours Ousmane Sonko ba xoola ay vidéo 4 heures de temps, 5 heures de temps, waaye waa APR lii moo leen intéressé ci 5 heures de temps yi. Ay vidéo 4 heures de temps, 30 minutes. Ñoom APR lii moo leen intéressé, maanaam seen bor yi kenn du ko tudd, te dinañ ko tudd ci wa zaahiran ak wa baatinan, ndax ñun ginaaru kenn dañoo nenul. Waa Macky moom ni mu ñimee ay bor, man gisuma maanaam banni aadama bu ñimee noonu ay bor. Maanaam leb na leba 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 leb mag, waaye koo xam ne boru julli sax da koy leb.
Dañuy waxtaan rek. Macky day toog, Allah akbar, bu dee bàyyi ma def ko ba ci kanam. Bu ko fekkee muy damier sax da koy leb. Waxuma la ak FMI. Ousmane Sonko yàgg koo dénoncé ba muy opposé wu à nos jours. Ousmane Sonko dikk taxaw ni leen réew mi mën naa dox sans ay bor, ngeen ni waxul dëgg. Ousmane Sonko dikk di doxal sans ay bor, sans bor, lebul kenn, kenn lebu ko. Xanaa perey Macky Sall la doon fay, ba tey moom lay fay. Te Macky, Ousmane Sonko na fi jóge, Diomaye jóge fi, beneen président ñëw di fay. Waaw, ba pare ñoom ñu ne bor yooyu kenn du ko tudd. Dans quelle raison? Yéen ay lebeur ngeen, nangu leen rek. Waa APR, li Yàlla sàkk ci xarnu bi yéen a ko dàq leb. Waaw, yéen yemu leen sax ci leb nit ñi, da ngeen di leb sax Yàlla. Waaw, day leer rek. Corona yi seeni campagne bu ubbee, barke yow man xam boo nekkee ak ñoom ci àll bi, timis bu jotee ñëpp gaare seeni oto du julli, danga naan noonu nan ko leb, ay nan ko leb ba yegg jaww bi, nan ko leb ba dugg Pire. Léegi ñu dugg Pire, nan dem ba dugg Pire. Ñoom dañuy leb rek, leb na noonu, leba leba leb bay leb Yàlla. Te ne tar kenn du ko wax. Dans quelle raison? Ay lebar ngeen, maa ko wax. Ay lebkat ngeen laa la wax. Xaw ma bor yi ngeen yoreel Yàlla de, yoolu moom su ma yoon nekku ci, mais bor yi ngeen yoreel réew mi di ngeen ko fay. Ah, di ngeen ko fay dem ba kaso ba rek. Waaw, réew mi moom bor yi ngeen ko yoreel, ñun bor yi ngeen ñu yoreel di ngeen ko fay. Bor yi ngeen yoreel Yàlla nag, loolu yéen ak Yàlla la quoi. Waaw, loolu su ma yoon nekku, waaye bor yi ngeen yoreel réew mi, li ma gën a métti mooy dégg naa sama tudd Macky Sall leboon na ci 900 000. Loolu ci bor yi la bokk. Voilà, da nga koy fay. Waaw, bor yi nga xamante ne Ousmane Sonko da koy tudd mu yëngal seen xol, di ngeen dee. Bor yi moom dañ koy tudd ci fair play. Macky Sall lebeur la, une lebeur de dernière génération. Leb naa leba leba leb ba FMI ni ko fii mënatu fee jël xaas, mujj gi muy leb Yàlla. Yàlla yoru xaas bi ma jox. Non, yoru xaas bi Yàlla nag moom yoru xaas, du joxe billet taas. Yàlla du joxe billet taas. Non, du joxe billet taas. La chance est levée.